Fi nga xam ne mooy annexe su palais présidentiel. Palais bi moo nekk nii sama ginnaaw, mais fi ñu nekk nii nag, dama ne palais présidentiel ñaar la. Dafa am la République moo nekk nii, am nag le Sénégal moo nekk fii. Le Sénégal mooy fondation Servir le Sénégal. Première dame nag di Marème Faye Sall moom invité ndogu. Waaye dama ne dama ko xam nga man ku invité journaliste kenn ku ne ci yu mel nii foog ñu yenn waale caméra. Ma ne ko nag naa sàccaale image lu ma ci am jël. Nee na nag du wax ci télé, du interview, du nangam, waaye caméra yi daal dinañ topp fondation bi, xool fondation Servir le Sénégal lu ñuy liggéeyee, ndax dëggantaan ñi ngi servir le Sénégal, ndax ñi ngi defanteeg ñun lu baax. Ndogu la ñu wax, ñu xool nag Ramadan bi naka la fondation Servir le Sénégal di defanteeg sénégalais yi. Kon duma ci débat, duma ci wax, duma ci def dara. Tey TFM moo ñëw fekk si la première dame Marième Faye Sall, ñu nar a nag ànd ak moom bés bi lemm, xool na muy liggéeyee ak na muy defanteeg sénégalais yi. Mbokk yi, kon ngeen xippi bët yi rek du xool image yi, ñu joxante daje journée bi jeexee tout de suite.
Doomi réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bége. May fas yéene tey delloo njukkal, delloo njukkal ñi xeex indépendance ba ñu am ko tey. Lii dafa neex, lii dafa neex.
Waaw, déposé naa ba pare. Dégg Marème Faye day def dimbali nit ñi. Ñun tamit ñu jógee fii ba Yëmbal ñëw di sàkku si ndimbal, waaw.
Xanaa jafe-jafe jamono yi rek, ñu dégg Marème Faye Sall di def lu baax, ñu woon doon ko seet, ndax wax dëgg Yàlla man sama borom kër liggéeyu te damaa yor ay xale, dama leen di fayal ñuy fay ñuy jàng, te situation bi demeewul noonu. Weeru koor gaa ngi nii ñëw, ma dégg ñu ne mi ngi def lu baax fii, moo tax ma ne xaar ba ñëw seet si ko, ndax coono yi métti na, sama borom kër liggéeyul te damaa yor njaboot gu sew. Loolu daal mooy sama jafe-jafe. Ku ñu jàpp ci dëkk waaye bëgg dëkk tamit di jël.
Ci say mbokk moo neex.
Man la Anna Gaye, assistante sociale ci fondation Servir le Sénégal. Tous les jours dinañ jot ay demandes yu bari, dinañ jot approximativement 50 wala lu ko ëpp, au minimum 50 demandes par jour ci événement bu mu mën ci doon nag, rawatina actuellement bi ñu nekkee ci weeru koor. Donc demande yi ñuy jot dañ koy traité. Suñuy xool jotee demande yi, dinañ xool lan moo nekk ci biir, lan mooy soxla bi, jël numéro téléphone bi ak turu nit ki, comme ça ñu mën ko rappeler suivant li mu bëgg, ñu mën ko fajal soxla. Depuis fondation bi mu sosoo ba léegi, chaque année dañuy def ay ndogu de solidarité, def ay ndogu di ko yóbbu ci hôpitaux yi, di ko yóbbu ci lieu de masse yi, mu lu mel ni université, lieu yi nga xamante ne nit ñi bëri dañ fay nekk te peut-être amuñu lu ñu ndogoo wala ndogu du leen fekk seen kër. Donc depuis des années ñu ngi koy organiser. Ren tamit mooy suñu troisième édition ci ndogu de solidarité yooyu. Première dame, ñun dañ koy ñaanal parce que gis nañ ne que dafa taxaw bu baax ci soxla sénégalais yi, ci lu mu mënti doon. Nii Ramadan la, mais muy Tabaski, muy Korité, muy fête bu mu mënti doon, dina taxawu sénégalais yi, dina taxawu néew di doole yi, dina xool daara yi, dina xool hôpitaux yi. Te loolu dañ ci sant Yàlla te di ko ñaanal Yàlla na dooleem yokk ba ñëpp mën ci gis seen bopp. Vraiment dame de cœur la, te li muy def xol la koy defee, te ñun ñi nekk ak ñoom xam nañ ci loolu, macha Allah.
Ak lépp li ci yëngu, doomi réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bégee. Fi mu toll nii war ngeen a be, war ngeen a be, kon nag au revoir ba déwénatee. Seetal ma défilé bi ak lépp li ci yëngu, doomi réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bége. May fas yéene tey delloo njukkal, delloo njukkal ñi xeex indépendance
Bi ci koor gi lañ koy togg. Léegi suñ ko toggee ba pare, dañ koy def ci ay barquettes, après ñu séddale ko. Chaque jour nag dañ koy def ba koor gi jeex. Waaw, dinañ defar tamit mburu, def ci nécessaire loo xamante ne lu ñu soxla daal ci ndog bi lépp dinañ ko def, séddale ndog bi, def ci ay thermos, def ndox mu tàng, après ñu yeb ko ci oto yi, yóbbu ko séddale ko biir Dakar. Fondation bi, ba may xam fondation ba tey, gisuma fondation bu gën a baax fondation bi, ndax vraiment fondation bi moom mi ngi jàppale askanu Sénégal bu baax a baax a baax, mi ngi servir bu baax Sénégal. Madame moom, li ma mën a wax ci moom bëri na, parce que baax na daal, daf ñoo jàpp comme ay doomam. Wax dëgg Yàlla, sonn ñu daal. Man daal mënuma li may mën a wax ci moom daal, kontaan rek, bég ci moom. Yan na fi ko Yàlla bàyyi. Te fii ay liggéeykat dëgg fi nekk, surtout nag man sama équipe bi nekk sama ginnaaw, ay liggéeykat dëgg, ay jàmbaar ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañuy xëy fajar ñëw liggéey si, jàpp seen liggéey, te liggéey doo nga moo leen tax a jóg.
Boo lekkee ba suur, war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàkk na. Dama ne bu la lekkee alo, bu dee gore na te dëgg, war naa ko gërëm coy jas. Fi mu tollu nii, war ngeen a bég, war ngeen a bég ci indépendance bi ak ñi ko indi. Seetal ma défilé bi ak lépp li ci yëngu, doomi réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bégee. Fi mu tollu nii, war ngeen a bég, war ngeen a bég, kon nag au revoir ba déwénatee. Réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bége. May fas yéene tey delloo njukkal, delloo njukkal ñi xeex indépendance ba ñu am ko tey. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, moom sa bopp moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, ci say mbokk moo neex. 4 4 44 4 4 4 44, moom sa bopp moo neex. A Sénégal, ama way. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, moom sa bopp moo neex. 4 4 44 4 4 4 44, ci say mbokk moo neex. Dama ne bu la lekkee alo, bu dee gore na te dëgg, war naa ko gërëm coy jas. Fi mu tollu nii, war ngeen a bég, war ngeen a bég ci indépendance bi ak ñi ko indi. Seetal ma défilé bi ak lépp li ci yëngu, doomi réew mi ñoo ko yor, nañ ko naw te di ko bégee. Fi mu tollu nii, war ngeen a bég, war ngeen a bég, kon nag au revoir ba déwén.
Kuddu waaw.
Ak ndox mu tàng, ak ndox mu tàng. Ba bëgg a dee mu ñu togg leen ceeb, waaye yéen lii nit ñi bu ñu wooree ba timis ñu defal leen yii ceebu yàpp, loolu lay wax ni président loolu Mbisaan da nga def loolu.
Mbisaan def na ko de, moom def na ko.
Teewee ko ren, ñaan Yàlla dugg ci si jàmm, génn si dugg ci si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Mu nekk weeru ngëneel, weeru jaamu Yàlla, weeru góorgóorlu si sunu bopp, di ballu ñëpp ak te di bal ñëpp ak itam, di ñaan Yàlla itam mu yokk kattanu réew mi, kattanu Sénégal ak koom-koomu réew mi, yokk tam mën-mënu Sénégalais yëpp. Loolu loo xamante ne dama koy ñaanal waa réew mi, ñi nga xam ne tam dañu nekk ay waay tawat, Yàlla yëkkati leen, may leen jàmm. Ñi nga xam ne itam dañu nekk ci loxo, Yàlla jàppale leen, ñu am seen jàmm bopp. Dama jaaroon léegi doon xool fondation bi, action yi mu tàmbali ci weeru koor bi. Bon, ma encouragé leen, rafetlu ko itam, ndax geste bu am solo la pour ki woor. Donc mën na leen rek lii yaakaar naa ne bokk na si digle yu Yàlla suñu Borom defal képp kuy jullit bu mën a jàppale jullit moromam ginnaaw bu weer wi taxawee, surtout waxtu dog. Je crois que lu baax la. Mais nee naa leen itam, maanaam affaire yi am na solo lool, ndax joxe nañ sax fonde ci kit, joxe yëfu séeréer yooyu, mburu ñoom seen ak yi dem ci loolu ak café, meew, et cetera. Waaye nag ma leen ko man Siin laa jógee, li nga xam ne jàpp naa ne mën na gën a amaat solo mooy bu dul bés bu ne itam léeg-léeg nag ci jàkk yi wala ci fi ngeen di war a yóbbu, ngeen fexe nag toggal gaa ñi ay reer yoo xamante ne dinañ ci mën a barkeelu bu baax. Je crois que lu am solo la comme si réew mi la ñu.
Merci beaucoup, monsieur le président.
Non, bëgg dem sax dama ni dafa nekk ci sécurité duñ ko mën a gérer rek laa wax. Dañuy taal
Buñ dara fekkoon ñu jóg.
Ku ne dégg na junjung ya ca Siin, ñoo daan jiin maam Waagaan Kumba Sanjaay. Jamonoy dox du ñu ni Sénégal dellu di jiin satu Waagaan Kumba Sanjaay. Marème Sall, bu la neexoon def ni Linguère, jaaxaan ñu lay jiinal. Satu Waagaan danga woote jëm ci sa réew ngir jàppale sa waaje. Marème, yàgg nga ci réew mi di def ci suuf, ànd ak sa dignité. Yow ni ngay defee tey na ànd ak dal, man nga première dame. Marème fonk na cosaanam, gëm li mu doon, fonki nit yi démbam. Toog ci wetu Macky di ko dooleel, satu Waagaan Kumba Sanjaay. Yar bi mu àndal ba saf ma lool, fu loola ko boole. Satu Bukari Biram Fay, yéen fay samaam Macky Sall nee na gongo.
Lii mooy seede bi ma leen mën a seedeel ni la première dame, madame Sall, xolam yëpp mooy Sénégal, xolam mooy néew doole yi, xolam mooy jigéen ñi, xolam mooy xale yi. Donc moom li ñuy wax naan cible yi mooy cible vulnérable. Lii day wone tey di ko firndeel nii xolam musul jug ci ñoom. Boo gisee tey ci suba bu ne yi ñuy defar pour joxe ko nii ci ngoon si, loxoom dem na ci, xalaatam dem na ci, jubbantikoom dem na ci, ndax xol du doy, xel du doy.
Donc ñëw dem nañu ci coin yu bare ànd ak yéen, ñu leen di ci sant tam ngeen bàyyi seen liggéey yëpp tey ñëw topp ñu xool li ñuy defal Sénégalais yi pour woon leen ni dañu bëgg a boole wax bi ak jëf ji. Donc loolu moo tax ñu bëgg a Sénégalais bu ñu mun a jot, bu Yàlla dogal ñu jox la sa ndogu nga yóbbaale ko, nga mun a dogu fi nga toog tam, ndogu fekk la fa. Yàlla dimbale ñu. Loolu la, loolooy suñu tànk. Te dinañ dem ci ay gox yu bare, dinañ dem ci biir banlieue bi, te bu ko Yàlla dogalee dinañ mun a fexe dem biir Sénégal. Lu ci bare nag ay don la. Arabie Saoudite joxe na, yeneen ambassade joxe nañu, ñoo xam ne jullit nañu, gis ñun ni ñuy doxalee suñu religion islam toléré. Dégg nga, loolu c'est important. Donc ñoom liñ ñu jox yëpp, loolu la ñuy redistribuer Sénégalais yi, bañ ci denc dara, jox leen ndax ñoom ñoo ko moom.
Jaamu Yàlla.
Waaw, sant Yàlla au moins.
Sant Yàlla.
Waaw, léegi remercier waa tey.
Ah non, ñu ngi remercier ñëpp, waaw.
TFM bu baax ci li ñu ñëw tey yendu ak ñun, seet ni ñuy doxale, gunge ñu tam ci yenn gox yi, gis ni ñuy def. Loolu lu baax la, loolu lu baax la, ndax na ubbi bëtu Sénégalais yu bare te dina leeral tam ñu bare loo xam ne am na yoo xam ne leerul woon seen bopp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëmal, di sant tam seen station bi. Yal na ko Yàlla may mu yegg ci horizon yu gën a mag. Yow tam Yàlla defal la li nga bëgg. Jërëjëf.
Mbokk yi, yaakaar naa ni mot de la fin mënul gën a mag li ngeen am nii. Te dafa na xam naa ni li ngeen gën a seetlu mooy Daouda Faye, may fàttali ni moom ak la première dame ñoo bokk ndey ak baay. Et donc bëggu ci wax ndaxte comme ni may waxee rek, discrétion yaakaar naa ni mooy ñoom li nekk ci ñoom, ndax bëgguñu, comme ni ñu koy waxee, kuy def lu baax du soxla woo ay télé caméra. Kon ñuy jaajëfal tamit waa Fondation Servir le Sénégal, mais di si jiital nag la première dame Marième Faye Sall bi nga xam ne dëgg-dëgg moo ñu yombalal li nangu vraiment après beaucoup d'heures de négociation ñu ñëw dugg si ruq-ruqaat fondation bi yëpp. Di ñaan Yàlla nag beneen yoon ñu mun ko dëkk dëpp suñu micro, moom première dame wax ak Sénégalais yi, tax Sénégalais yi nag dañ doon ñaan Yàlla am jigéen ci biir sénégalaise comme ñun ci biir palais ba, muy defar ay gongook ñoomin seen yu baax yooyu, te yooyu am na fa ci palais ba. Kon prochaine étape bi nag mooy dëpp caméra bi ak micro bi rek, première dame waxtaan ak seen Sénégalais yi. Mbokk yi, beneen yoon incha Allah ba tey ci TFM.
Amadou Abdul Buubu yow di lam dooro mbokkum ndeyu maa di Sàll.